Dafay dem ci famille Maulana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xamante ne fa la bokk. Waaye bu ñu nee Ahmed Khalifa Niass, xel yi day dem ci homme d'affaires bi mu doon, yàgg jëflanteeg ay président biir réew ak biti réew, yàgg dox ay jéego ci biir réew mi. Bu ñu nee Ahmed Khalifa Niass également, dañuy xel yi day dem ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci wàllum politique, jiite FAP di Front des Alliances Patriotiques. Tey nag moom la ñu fas yéene dalal ci seen jotaay À l'écoute de, fas yéene Sekk ak moom waxtaan wu yaatu. Kilifa gi, ñu nuyu la, am mbégte bu baax dalal la ci suñu plateau.
Ok, ñu ngi leen di fay. Di nuyu mbooleem ñi seetaan Limitless, maanaam sans limite, à travers le monde.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi. Waaye xam nga ni bu ngeen ma gisee, seen xel dina dem ci Pape Ousmane, moom lañ gën a xam ci À l'écoute de. Moom laay ci fas yéene daal di àndal ci waxtaan bi, mu gunge ma ak Cheikh bi. Xam naa tey moom bégg nga, ndax ci sa famille la ñu dugg, ah, famille Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Buñ ci duggee, sa xol day sedd lool. Ma bàyyi la nga nuyoo ak internet yi ñuy seetaan.
Waaw, Nabou Cor, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu. Wax nga dëgg, moom muy bàyyeekoo nag ci fi gën a sori, di maam Abdoulaye Niass mi nga xamante ne moom moo meññ Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ku ko waxit di nga wax magam di maam Khalifa mi nga xamante ni mooy waajuram bu góor. Wax nga dëgg, benn famille bi la te ñooy sunu sëriñ. Donc ñu ngi koy ziar bu baax, moom Ahmed Khalifa Niass, di kontaan ci dalal bi ñu dalal fii ci makkaanam ci ñàgg, di ziar, di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Sans Limites, rawatina À l'écoute de. Kontaan vraiment ànd ak yow ci jotaay bi. Xam naa mu bàyyi la rek boo ubbee. Waaw, moom nag, waaw, yàgg nañoo daje ci ay jotaay. Waaw, lépp rek ci réew mi, waxtaane mbir réew mi. Muy koo xam ne nag ku ñeme ay dëggam la. Waaw, li mu xalaat loolu lay wax, te ragalul tamit polémique juddu ci ba mu défendre li nga xamante ne jàpp na ni moom moo cay dëggam. Ku mel noonu nag, soo ko amee, jàpp naa ne tey aussi fi réew mi toll ak li nga xamante ne enjeu la ci question yi nga xamante ne dafa intéresser le public, forcément on sera bien servi, en tout cas ci li ma gëm. Donc ñu koy gërëm, di ko sant bu baax, di la gërëm yow aussi ñu àndal ci jotaay bi.
Ñu ngi koy gërëm bu baax, comme ni nga ko waxee, Pape Ousmane, kilifa gi nga xamante ne moo ñu dalal ci makaanam, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa ni rek dañuy jublu ci waxtaan bi. Li ñuy dooree nag, xam nañ fi actualité toll ak fi réew mi toll, mu ñeel journée sans presse bi nga xamante ne tey SDEPS décrété na ko, di nga xam jiital ñi nga xamante ne ñoo jiite ay maison de presse, te am njàkkare ginnaaw mesure fiscale et économique yi nga xamante ne autorité yu yees yi ñu tabb jël nañ ko. Nee nañ nag ñoom yooyee liñ ciy ragal mooy seeni groupe de presse daal dina sax. Moo tax tey ñu daal di xëy def une journée sans presse. Kilifa gi, boo déggee lu ni mel, jàngat bi lan lay doon?
Waaw, xam naa nag ñàkk déggoo danay am, rawatina ñoo xam ne dañoo ñëw bees bees di doxal, te soxla nañu temps pour maîtriser li nga xam ne moom la ñuy doxalee. Loolu bari na fu muy am ak nu muy amee, waaye allah kulli xaalin, li nga xam ne mooy presse moom mënta ñàkk ci menn réew. Waaw, ndax mooy xamal nit ñi li xew. Waaw, këri presse yi nag daf ci am yoo xam ne dañoo mbuxri. Mbuxri mooy surpoids.
Surpoids, d'accord.
Waaw, dañoo loo xam ne par exemple ñaari caméra, ñett, benn équipe boo xam ne matul 10 personnes mën na ko régler, gérer ko bu baax. Ñu jël nag dafa 120 nit. Am ñoo xam ne daanaka dañuy wàññi ngelaw, weer dee ñu fayeeku. Kon danañ recommander aussi groupe de presse yooyu nga xam ne suñuy mbokk lañ, nañu def régime daal pour seeni frais di gën a wàññeeku, ba nga xam ne du leen poser problème, waaw.
D'accord. Ñenn ñi nga xamante ne wàllum impôt mooy seen problème, comme li nga wax ni ñu wàññi ñi nga xamante ne ñooy salariés yi nekk ci groupe bi, ci dëkk boo xamante ne ñi ci ëpp ay ndaw lañu, Ndax loolu saafara la?
Waaw, mbir mu ne nam ñëwee rek la léppay def ni àddina amu ci lenn loo xam ne lu tàlli la, lépp dafay gàllagoose di demee nii di demee ne le. Dañuy nañ ànd ak jamono. Bu njëkk nit ku am yaram lañ soxla woon ci góor ak jigéen, ndax loolu xëy na buñ ko gisee dana bokk ci Lañ koy respecté ak la koy taaral la koy mottali.
taaram.
Mais léegi dem nañ ba daanaka baaram sànq lañ noonu la nit ki di toll. Waaw, kon nag dañuy jëflante ak jamono ni ko Yàlla indee. Loolu benn la rek ci solution yi. Mooy maigrir, régime maigrir daal, def régime. Par exemple yéen seen kii bi, seen gabarit bu baax la, boo xam ne mën naa gën a rëy, mais du dem ba nga xam ne dafay nekk lu ëpp daal. Waaw, ñi nga xam ne nag seen gabarit dafa ëpp, il faut que ñu régime ba wàññi gabarit bi, ndax gabarit boobu nit ñu bari ñi day indi chiffre d'affaires bu mag. Chiffre d'affaires boobu nag ci li ñuy imposé impôt bi. Ki yore ñetti nit, benn studio bu ndaw bu toll ni bii rek mu yem fa, du yem ak ki nga xam ne am na 20 studio wala juróom-ñaari studio, am lii am laa, am ñuy taxaw ci bunt beeg ñi ay vigile ak ay protocole ak ay yu kenn xamul. Yooyu nag jamono laajoon nañ ko, laajoon na ko mu fii ñu toll côté boobu, côté maigrir bi. Bi ci des itam, tubaab ci boobu wax nañ ne trop d'impôt tue l'impôt. En réalité réew mi mën nañ koo doxal sax te kenn du fay impôt. Waaw, ci doxalin yi la rek xam nañ ko. Am nañu réew yoo xam ne ñun dañ leen di conseil duñ fay impôt. Dubaï ci la bokk ak mboolem Émirats yi, Qatar ci la bokk, Koweït ci la bokk, Arabie Saoudite ci la bokk. Kenn du fay l'impôt, kenn du fay douane. Waaw, parce que loolu itam doxalin la, parce que ñun sax Arabie Saoudite ku ne xam na ne suñu mbokk lañ, am nañ fa ay xarit, bari nañ fa ay relation, ñu ngi leen di fréquenter depuis plus de 50 ans. Ñu ngi ñuy kër buur bi, ñu ngi wax ak ñun di wax ne diplomatie Sénégal niñ doxalee ak ñoom gisewuñ ko noonu, ndax fekk nañ fi investisseurs yu bari yuy liggéey, ñu tànn ñi jógee Màkka dàq leen. Te boobu ñu jógee Paris ngi fi, ñu jógee Chine ngi fi, ñu jógee Allemagne ngi fi. Loolu nag tax na ñu am mer mu ñu mer ba Sénégal yeblee duñ ko fullaal. Te ñoom dañoo pare woon, wax nañ ma chiffre bi ne pare woon nañu pour duggal ci Sénégal gu bees gi 2024, 2025, 2 milliards de dollars. 2 milliards de dollars boo ko wàññi mooy 1250 milliards de francs CFA, maanaam ñaari trillion de francs CFA dañ fa bëggoon a dugal pour commencer, pour investir. Waaye liñ leen dàqee dàq bu ñaaw, te naar dañoo am jom, boo ko dàqee ay bokkam yëg ko di ko ci ree ak yooyu, dafay tax ñoom am na sax ñu leen di digal ne nañ jëflanteeg Sénégal, faagaagal ko wala ñu néewal ko doole. Te loolu ñoom mën nañ ko bu ñu waxee ak yeneen i réew yoo xam ne dañuy favoriser Sénégal wala yu demee noonu.
Ana ku leen dàq ak yan raison la joxe?
Waa déet, loolu ci nguur gu bees gi la, mooy ñu waroon a jël ndoxam xorom si, xent ko ba nit ñi mën koo naan.
500 milliards Yi waaw, dessalement.
Ndax Dakar dafa ñàkk ndox. Ñu ñëw rek dàq leen. Alors te dàq ñu ñeneen luñ gis ci ñoom, te ñoom biñ fi ñëwee yàggul, commencé nañ def seen investissement, mu indi ay problème. Te ba ñuy dem ñëpp dañ leen ne bu leen dem Sénégal ndax réew ñu ñuul du ñu respecté seeni engagement. Ku ñëw bees ne la man kat lëkkale def sama yoon néew ci, amul continuité de l'État.
Ah déet, buñ ci jibelee scandale nag, te ñu dégg ku mel ni maître Massokhna Kane yàggoon ko dénoncé, même ministre bi muy soog a yegg si, Cheikh Tidiane Dièye également joxe na raison yi yooyu waral ñu dakkal ko.
Ah, yow boo féetee foofu ngay doomu réew mi.
Demeewul noonu. Nu ñuy gérer réew ak ni ñuy gérer ay cabinet yu ndaw, ay cabinet du benn, du benn. Réew dafa am nañ koy gérer. Waaw, parce que ci biir réew li ñuy wax ne am na foo wax ne qui perd gagne. Ndax yow tey nii dañ leen di mi ngi ñëw, nga jënd ñaari xar, jënd 40 ganaar, defar, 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 mu ñëw nga taajal ko. Xam nga loolu dafay niru perte, ndax yow defal nga ko lu rëy rëy rëy, te moom bi mu xëy na jox la dërëm. Waaye nag amaana ca biir waxtaan wa, voilà, nga jël ci leneen. Su fekkee ne ñun loolu dañ ci perte 1 milliard wala 2 milliards wala 3 milliards, te ñii di indi 1000 milliards, yëfi état noonu lañ koy gérer. Qui perd gagne. Duñ ko gérer au franc le franc. Te loolu fi mu ne nii, Sénégal am na au moins 1000 entreprises étrangères yu fi nekk. Te boo ci dem rek mën koo def noonu. Kon nag booy def maasaleel, mais boo ñëwee rek nga ne ñuy jógee Màkka la, ah, Màkka dañuy mer. Te loolu dana day feeñi feneen ëllëg ci aj gi, nga yëg ne naj nañ la, nga dem ci leneen ak dafay bari lu muy def. Parce que Arabie Saoudite quand même mënul nekk réew yonent yoo pare yem ak yeneen réew yi. Yàlla may na leen kàddu, ñu ngi FMI. FMI googu, gannaaw États-Unis, ñooy deuxième contributeur.
Oui, mais autorités yi li ñuy wax mooy ñu jaar yoon. Cheikh bi, loolu la ñuy wax de, na jaar yoon.
Waxuñ ne bu mu jaar yoon, waaye bul seppi. Su fekkee ne néeg bi dafa bëri ay weñ, doo ne benn weñ bi rek laay dóor, weñ yi continuer la biiw. Imma da ngay piche mboolem weñ yi daanu, wala nga bàyyi noonu. C'est que problème bi li ñuy seppi Màkka, te loolu kat ñun jullit ñi kër sëriñ si neexu ci kenn, parce que ñeneen a ngi fi ñoo xam ne ay nooni lislaam lañ, ay réew yoo xam ne ay nooni lislaam lañ, ñuy tere, dañuy bu ndoxataal jullit yi te waxuñ leen dara. Ñun waxuñ ne buñ ko def, mais bul ne kenn rek laay ciblé, ñeneen ñi du mu leen ciblé, sama yoon new ci, mel ni ñeneen ñooñu normal nañ.
Waaw, buñ ñëwee ci pàcc boobu, xam naa dinañ ci ñëw, ndax yaa ngi junj un peu géopolitique ak le monde arabe jamono ji la cay conflit. Waaye bu ñu desee ba tey ci journée sans presse bi, sànq yaa ngi wax ni faaw presse bi ñu xoolaat seen bopp ci fexe nu ñuy def ba am benn régime bu leen di permettre ñu mën a xëy na dékku li daal seen kaw. Soo ko wax, xel dafay dem ci koo xam sa rakk la te mu sànc Walfadjri. Du ñàkk gis nga it wàllu impôt nañu ko dóore woon bu yàggul dara ay ATD, moom it daanaka ci situation bu ni mel la nekk. Looy digal Cheikh Niass, sa doom la, ci mu xoolaat li nga xamante ne moom la fa am ci ay employés, wala da nga doon wax ci cadre général?
Déedéet, Cheikh sama doom la ba.